Dañuy daal di doore ca incident bi nga xam ni Aïcha Camara moom moo ko daal di def, doon accusé Macky Sall ci li nga xam ni rek jot na fee xew. Marième Faye Sall jug nag attaqué ko, coow daal di jub ba arrêté woon nañ ko fi, bàyyiwaat ko fi. Mais ministre bi, communiqué bi mu génnee, ñi waa APR jàpp ne dafay def apologie ci wàllum insulte, maanaam daal dafay gën a dooleel li nga xam ne rek moom mooy saaga jëmale ko ci l'ancien président. Nan nga jàngatee boobu le mbir, maa jigéen?
Waaw Ndeya, xanaa balaa may ñëw rek ci communiqué bi ministre bi def, damay rappeler tuuti rek ni ñun, man ak Soyibu ak Sanjogu, jomet bi ñuy def ci rajo bi suba teel gi, d'habitude dañ daan yàgg a gis ay victimes yoo xamante ne nii dañ doon faral di sonn bu ñu génnee réew mi dem ci yeneen i réew, di doon wax ne jàppale bi war ci dox diggante ki nga xamante ne nii moom la ñuy dénk affaires étrangères, consul yeeg ambassade yi, taxawaay bi ci doon waar dëgg dëgg dëgg, ñoom dañ ko doon jooytu chaque jour.
Dëgg la.
Chaque jour da nga doon gis ay nit yoo xam ne dañuy am jafe-jafe bëgg a ñibbisi, mu tëleen, du ñu am assistance ñi nga xamante ne nii ñoom lañ fa teg pour ñu toogal leen. Nga gis jafe-jafe koo xam ne dafay faral di am problème mu këyit balaa muy sotti mu jafe. Nga gis koo xamante ne nii dafa am yeneen jafe-jafe comme gàllankoor yi nga xam ne mënul ñàkk, doomu aadama ak loolu ñoom ñoo ànd. Ñu bëgg ku leen xam ne daf leen di soutenir, parce que bu ñu tegee ambassade, teg consul, teg ministère bi yor affaire étrangère, pour lan la? Bañ na ko ba dañ ko taxaw jëmmal ko ngir sénégalais yi nga xamante ne ñu nekk à l'étranger.
Voilà.
Léegi loolu ñu yàgg a jooytu. Tey ñu gis problème am na. Lu yàggul dara, gis nga ne jëlee nañ ay sénégalais yoo xam ne Libi la ñu nekkoon, ñibbisi fii ci biir réew mi. Sénégalais yëpp rafetlu ko, magnifier ko bu baax a baax. Tey jii nii suñu gisee beneen sénégalais am ak gàllankoor ak ki nga xamante ne ni moo di ancien couple bu présidence bi nekkoon fii te jóge fii lu yàggul dara. Ñu am problème, ñu gis ministère bi def na ab communiqué boo xamante ne ni dafay wax ne daal mi ngi jéem a xool nu mu defaree affaire yi ba mu gën a oyof ci Sénégalais yi nga xam ne jot nañu dégg loolu, ñu jéem a fexe libéré ki nga xamante ne moo di Aïssata Camara. Loolu bu ko defee te yow sénégalais yi ñoom loolu lañ doon jooytu, pourquoi léegi yéen benn parti bi mën a toog fee ne di ñaawlu wala ñuy interpréter mbir yi noo xamante ne nii ñun loolu la ñu doon yàgg jooy? Léegi da ngay dem ba finalement da ngay wax ne ñun lan lañ bëgg.
Mais est-ce que du nekkul ne ki nga xam ne moom la mbir mi dal, muy nekk ancien président fii ci réewum Sénégal, ñu waroon ko maanaam aar ko, yiir ko, kenn bu ko agressé, après ñu porter plainte, jàpp ko, libéré ko, est-ce que nekkul ne loolu moo waral? Man tam li mu nekk en tant que ancien président.
Même porter plainte bi sax, man daf maa rappeler, pourtant da ngay faral di dégg ñu lay wax Amérique si buntu Maison Blanche. Washington loxo ma. Da nga naan gis ay nit yoo xam ne dañ daan taxaw ci buntu présidence bi di saaga président bi, te pourtant kooku mu ngi nekk en fonction. Est-ce que dafa tax ñoom ñu jël leen tëj leen? Est-ce que dafa tax ñoom ñu jël leen def leen loo xamante ne baa ñu maltraité leen? Te pourtant président, gis nga doole bi nga xamante ne nii am na ko. Ñu taxaw jékki-jékki gis fi benn vidéo boo xamante ne daanaka defoon na tour ci réseau yeeg ci télé yi. Macron demoon ci benn mbooloo boo xamante ne ni daf nga gis benn waay bu taxaw fee ne ko tër mbéj tar, te pourtant président la. Est-ce que dafa tax moom mu def benn acte bi?
Mais n'oublie pas aussi que ni ñoom seen ay loi ak ñun suñu loi bokkul.
Waa D'accord, loolu lépp dëgg la. Moom laa lay expliquer, soo bàyyee ma terminer rek di nga xam fi ma jëm. Ñu gis fi problème yooyu noonu yëpp. Tey Macky Sall, benn citoyen bu nga xamante ne nii dafa jaaxle ci yorin bi nga xamante ne nii yor na ko dernièrement dëkk bi. Ñu gis ay doomu aadama yu nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan, ñi ñu damm seeni tànk, ñi seeni bët yàqu, ñi seen matériel yàqu, ñu doon jaay seen boutique yi daanaka ndërmeelu. Léegi kooku ñëw mën a ñëw taxaw laaj la, poser la question ne la: Macky, lan moo tax nga rey suñu ay doomu aadama? Même soo ko mënul tontu, mënoon nga ne tekk, mais sa jabar du jógee tëb fële
Non, parce que Macky, d'après li Marème expliqué, nee na Macky dafa am benn tekk tekkaaral boo
Waaw, même moom laa lay wax, même moom bu tekkaaralee, ma ne la jabaram warul tëb tëb rek di tontonte. Xam nga sénégalais yi dañu meroon, dañ ko mere. Moo tax parfois gis nga soo yoree dara, soo si jugee rek di nga am ñu kontaan si yow, am ñoo xamante ne ni duñu kontaan. Loolu nag mooy waral tax lépp lu ñëw rek yow nga mën a am dal te xam ne li nga fi def bari na. Moom wóor wóor na ko wóor Yàlla ne bi bu nekkoon di continuer di nekk fii, saa su génnee dina gis sénégalais bu nekk Macky Sall li nga def lu tax accam ali ali. Loolu nag il faut nga mën ko supporter.
Mën di ko dékku, parce que yow yaa yoroon loo xamante ne nii ñenn ñi jàpp nañ ni ni nga ko yoree baax na selon ñoom seen gis-gis, ñenn ñi jàpp ni ni nga ko yoree woon baaxul. Moo tax nag yu mel noonu waru see ñàkk. Man pour man, jàpp bi ba ñuy dem di ñaan njëkk pour ñu libérer ko sax, moom moo warul woon, parce que sénégalais la, am na sañ-sañu dem demander nit ki nga xam ne moom moo yoroon réew mi te yoroon ko ci yorin bu baax, ñu jël lépp raxas suul. Léegi ñu bëgg a comprendre nga ne yow lan moo tax kii nii di laaj, lan moo tax warul comprendre. Loolu aussi nit da ngay am xel tuuti. Gis nga, Yàlla bu la joxee xel da ngay koy utiliser, mais pas di demee ak fitna, parce que noonu nga tàmmee di doxaleeg sénégalais. Tey jii nii bu fekkoon président la nekk ba tey jii nii heure bii nii Aïssata moom mi ngi au ñuuf, mais heureusement ba Yàlla suñu borom ak li muy dogal. Mais de toute façon ñi ngi magnifier bu baax a baax li nga xamante ne ni communiqué bi nga xam ne def nañ ko, parce que luñ la dénkul nekk rek da nga ci war a bu ci am xàjj ak seen.
Mais aussi Voilà, ma jigéen ci benn wàll boo xam ni Marième Faye Sall souligné na ko à ce que Macky joxuñu ko benn garde corps, maanaam daal état du Sénégal li waroon ak moom malheureusement defu ko.
Voilà.
Est-ce que nekkuy tamit loolu mooy conséquence bi?
Ah.
Ñàkk a jox bi en tant qu'ancien président.
Mais pourtant ay nee nañ li war lépp jox nañ ko ko de, wala Modou, li war lépp jox nañ ko ko de, lan la bëggaat leneen? Li war ci ancien président yeeg lépp loo xamante ne nii seeni ay privilège la, jox nañ ko ko. Bu fekkee nag dafa bëgg leneen loo xamante ne nii pour yokk karangeem la, moom na ko dem jël mu fay ko comme ni ko gars yi di defee. Nit ñaa ngi fi di opposé wu, dañu yor seen sécurité boo xamante ne ñoom ñoo koy fayal seen bopp. De toute façon daal nit da ngay am xel di xalaat balaa ngay acté, parce que mën nga def loo xamante ni après ci ay rëccu ak ay remords rek lay jógee.
Lay jógee, voilà. Merci beaucoup Modou. Sa jàngat ci incident bi am ci diggante Aïssa Camara, Marième Faye Sall ak Macky. Yacine Fall ministre génne na ab communiqué. APR nag merlu nañ, mer nañ ba futtu jamono ci boobu le communiqué, parce que dañoo jàpp ni Yacine Fall dafay jël défense ki nga xam ne moom mooy Aïssa Camara.
Waaw, c'est malheureux de, vraiment c'est malheureux que problème bi mën a war a nekk débat, parce que waaw, problème bi dafa warul nekk débat.
Dëgg la.
Entre ñaari sénégalais la, kenn ki dénkoon kenn ki. Ki dénkoon kenn ki dénk ko mbir yi àdduna réew mi ci 12 at. Mënul jot ci moom ba kooku jóge fi, Yàlla di def ñu tase. Buñ tasee am na ay questions yoo xam ne war na ko mën a laaj. Où est le problème?
Mais est-ce que du ça?
Man su ma tase woon ne Macky Sall dina mën naa ko laaj leneen. Mën naa ko laaj leneen.
Mais avec respect peut-être.
Waaw, mais ana ñàkk respect bi? Macky Sall, lu tax nga rey suñuy doom? Lu ana ñàkk manque de respect bi? Nu mu ko ko doon laaj, nu mu ko ko waroon laajee?
Ndax nee na Marème, d'après li mu expliqué.
Non, bu ma wax Marème, man Macky Sall, maa ngi ci Macky Sall. Accès gu ma ci Marème.
D'après lu mu expliqué dane.
Non, man accès gu ma ci Marème.
Doon yuuxu ci
Amul yuuxu, avion la. Xam ñi dugg avion bi xam nañ ni yuuxu mënu fa am. Macky Sall mu ngi nekk business class. Classe affaire. Moo nekk boo duggee ñoom ñooy am photo yu ngande yeeg ainsi de suite, yenn commodité yi. Boo leen passé am na benn porte am rideau, da ngay dem ci yow classe kii bi nga war a jël muy classe normale bi. Waaye léegi moom booy dugg classe affaire ngay duggee, moom xëj na dugg na, gis na Macky Sall mu toog. Li ñëw ci xelam: Macky Sall, yow noo def, lu tax nga rey suñu doom yi? Bu Macky Sall tontuwul, moom Marème Faye tontuwul, ndaw si mënu fa taxaw une minute di wax. Yaa les hôtesses de l'air rek ñi yor vol bi dañ koy naan: "Madame, rejoignez votre place", ndax ku nekk bind nañ la place bi nga war a toog. Lan moo andi problème bi? Sénégalais la bu tase ancien président de la République, am ay questions yoo xam ne xëj na Yàlla may koon pour mu laaj ko, mu gis ko di ko laaj. Macky Sall tontuwu ko, ndaw si day dem rejoindre place am. Qu'est-ce qui s'est passé?
Voilà.
Qu'est-ce qui s'est passé? Marème Faye moo jug, Marème Faye moo jug, parce que ba léegi nii moom Marème Faye, gis naa Cheikh Yérim def post joxe version Marème Faye.
Voilà.
Femme bi dégg naa ko mu wax, man dama ci déggul ba ku ne dafa saaga Macky Sall, gisuma ko ci. Même Yérim li mu wax ak femme bi li mu wax, te bu fekkoon dafa saaga Macky Sall, kon Yérim li wax dina ne femme bi dafa saaga Macky Sall. Mais femme bi li mu wax, loolu la Marème Faye wax. Daf ko laaj Macky Sall: "Lu tax nga rey suñu doom yi?" Macky Sall toog jàpp livre am di lire.
Di lire.
Marème nee na moom moo jug jëflante ko moom, ndax du nangu kenn laal borom këram.
Laal borom këram.
Moom Marème Faye Sall bu bañee ko laal borom këram, Macky Sall bu mu ñëw Sénégal, bu ñëwee fii, dina gis, xam nga, c'est-à-dire que dina gis lu raw li ko ndaw si def. Xam nga la mooy wax bi?
Lu wax ji kon?
Macky Sall mënul gérer réew mi 12 at ne kenn du ko laaj. Dañ koy laaj. Am na ñoo xam ne xaalis bi mu yoroon moo leen yital, dinañ ko laaj. Am na ñoo xam ne seen mbokk yi mu jàpp tëj leen ci kaso bi, danañ ko laaj. Am na ñoo xam ne seen doom yi dee ci nguuram, danañ ko laaj.
Loolu tamit dëgg la. Léegi nag man problème bi yëpp amu ci problème entre ñaari Sénégalais, un citoyen, un ancien président, fu ñu tasee question day am. Tey Macky Sall bu fa tasee woon nag koo xam ne APR la bokk, dina ko président nangam, yaa defar réew mi, yaa def nangam, yaa def nangam. Est-ce que Marième Faye day jug saaga ko wala keneen day jug saaga ko? Non. Deux avis la yoo xam ne ay Sénégalais ñoom ñoo koy porté. Ku nekk nañ ko bàyyi mu laaj. Léegi nag man d'accord ma ci saaga, d'accord ma ci dóor daal. Macky Sall sax kenn du ko dóor, kenn du ko sax. Sénégalais xamul loolu. Mais nag quand même nit ñi liñ interrogation yi ñu am dans leur tête là, mu leen di kii, ku ko ci gis di nga ko laaj. Man de bu ñu jàkkaarloo woon dinaa ko laaj question yu bari yoo xam ne pour man daf ñu dafa ma war ndax dafa yoroon suñu réew pendant 12 at. Là où c'est malheureux nag mooy traitement bi ñu bëgg a def ci ministre Yacine Fall.
Mooy fan?
C'est-à-dire que xam nga Bari na ci ñoom, ñoom ñoo ci ëpp sax.
Taskatu xibaar yi moom lañ xëyee.
Ministre bi lan la war a def? Ñaari Sénégalais la. Kii président la, kii citoyen simple la. Posé na ko question.
Voilà.
Ki nga xam ne yoonam new ci dugg na ci, muy jabaru président, yoonam new ci moom Marème Faye, yoonam newu ci. Ndax tey jii daal dans la gestion du pays, bu ñu laaj Macky Sall, Marème Faye kenn du ko laaj.
Déedéet.
Ñun faluñu ko. Yoonam ne moom moo ci dugg, yoonam newu ci. Kon lépp lu ci war a am, bu nekkee dafa saaga ndaw si, ndaw si moo ko waroon porter plainte pour injure, ndax ndaw si saagawul, dafa laaj. Léegi nag le ministre des Affaires étrangères génn def communiqué ne day andi assistance benn Sénégalais bu nekk en difficulté. Dans cette affaire là, kan moo nekk en difficulté? Le président ou la femme?
La femme.
La femme moom lañ téye.
Effectivement.
Léegi moom, est-ce que moom Yacine Fall mën nañ ñëw di apporter soutien président Macky Sall bi nga xam ne dugg na ci avion ba dem France, ndaw si des Maroc, ñu téye ko en détention? Kan la war a apporter soutien? Waaw, mais c'est que nit ñi, xam nga, c'est que nit ñi léegi ñu bëgg ko def un problème, bëgg ko def un problème national. Mais écoutez, Macky Sall n'est plus le président de la République, malgré li yoon wax ne moom la war a yellool ak Sénégal. Sénégal mu ngi koy respecté. Xam nga Marème Faye nee na jox nañ jox nañ leen lépp, ils ont tout. Loolu mooy xibaar bu wér. Jox nañ leen lépp, ils ont tout. Léegi nag bu fekkee ne loolu doyatu ko, jox nañ ko garde, jox ko lépp lépp, protocole ak lépp. Bu fekkee loolu moom doyatu ko, lan moo koy doy? Dafa bëgg ñëw dugg ci palais bi signé décret. Loolu mënatul nekk. C'est-à-dire que le ministre fi mu taxaw man foofu la war a taxaw. Gis nga nag Yacine Fall, man vraiment acharnement bi am contre moom mi ngi bëgg a bari.
Mais gis-gis boobu nga am, APR amul boobu de gis-gis.
Waaw, ñoom.
Rawatina
Non, ñoom mënuñ am bokk man gis-gis. Ñoom mënuñ bokk man gis-gis. Ñoom bu fekkoon ñoom ñoo tasanteeg Macky Sall ci avion bi, dañ koy tàgg ne ko li fi def kenn defu ko fi.
Sall ngaari.
Waaw, da koy neex.
Lam tooro.
Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Ñoom ñu ngi noonu waa APR yi, lan ak lan lañ dul yekk premier ministre ak président de la République? Déggloo fi chaque jour bu ñu xëy ñu ay kàddu ñoo di ko teg seen kaw. Dafa tax ñu def leen dara? Non, loolu mooy démocratie, nañu accepter les règles. Mais acharnement bi ñuy def contre le ministre Yacine Fall moom ci laa d'accord. Damay gis ñu dagg ay vidéo am ni ko Yàlla bindee, bu fekkee làmmiñam dafa bar. Mais femme bi kan moo mën a taxaw fii di contester niveau? Elle a un niveau.
Ouais, effectivement.
Mu ngi liggéey dans la diplomatie. C'est quoi le problème? Mais dama gis benn acharnement boo xam ne dem maa ngi gis suñu mbokk yi waa RFM ñu def benn papier ci moom.
Ah bon?
Écoutez, di wax, c'est-à-dire que gis nga réew mi, munoo fee tam nit ba mu ba nit ñi dëmm la, munul nekk. Surtout nag venant de certaines personnes. Nañu dal. La dame là, elle fait son travail. Heure bu liggéeyam amee faute, ñi ko war a sanctionner ñoom ñoo koy sanctionner. Mais bu nekkee dañuy et puis c'est-à-dire que assister benn Sénégalais bu nekk en difficulté au Maroc, où est le problème? Mais kooku bu jotee woon na sax roi Maroc, buuru Maroc.
Dañ ko war a Évidemment.
Sénégal dañ ko war a assister. Waxoon naa mu jotee un président, ex président sénégalais, un ancien président. Ancien président boobu ñu ne deful plainte, moom dugg na ci avion dem na. Kooku ñu téye ko, waaye léegi duñ ko assister. Mais léegi loolu war a tax presse bi yëpp jug di dal ci kaw femme boobu noonu, te femme bi deful dara.
Jigéen mi doon joxe benn
Ndax rôle am assister un Sénégalais. Fii ñaata yoon la fi Sénégal di assister, Sénégal di instruire ay consul yu nekk bitim réew pour ñu assister ay Sénégalais en difficulté? Parce que démb andi wuñu fi avion boo xam ne ay Libi, Liban, Libi la jógee.
Sànq ma jigéen.
Instant bi amuñu nekk en difficulté Maroc, ñu ngi xool seen situation ak feneen ak feneen ak feneen. Waaye léegi ñooñu waratuñu leen assister.
Te loolu dañ ko yàgg
Ndax lan? Ndax lan? Le nom de Macky Sall bi ñu ci tudd.
Macky Sall,
Mais il faut qu'il arrête, il faut qu'il arrête. Macky Sall, li mu fi deful Ablaye Wade comme en tant que ancien président te kenn waxu ko bëri na. Ablaye Wade génn fi ñu jiiñ ko ne dafa sàcc ay moquette. Mais Ablaye Wade ak ni mu toll, ñu koy ji ay sàcc ay moquette ak ay tableau. Doomam sax ma sama yoon new ci moom, parce que doomam yoru benn. Ablaye Wade laay wax. Ñu manque Ablaye Wade jógee fii dem jiw Sénégal, dem manifestation fële, ñu dóor ko ay lacrymogène ba oto mbëkk barrière mu daanu. Un ancien président wala Ablaye Wade nekk doon ancien président.
Est-ce que fàttewuñ loolu?
Waaw, mais waruñ ko, ñu buñ ko fàtte, ñun ñu fàttali leen ko. Gis na Macky Sall, loolu bande annonce dong la, 2 minutes. Gis nga bu ñëwee fii Sénégal di campagne, dina dégg lu ko raw fuuf. Loolu mooy dëgg.
Bu ma koy Marème Faye nag.
Avertissement la. Mais
Non, du avertissement, mais loolu mooy réalité. Bu fekkee moom Marème Faye Sall.
Marème assumé na, nee na bu da jaree ñu commencé wala mu ñu defaat ko sax, moom da koy defaat.
Waaw, d'accord, bu ñëwee Sénégal, moom Marème Faye na takku. Bu Macky Sall di campagne, naan ak moom mu seet na Sénégalais di wax.
Kon de dina sonn. Dana sonn de.
Macky Sall bu ñëwee Sénégal fii buy campagne, Marème Faye na sol blouson am, takku, ànd ak moom, dugg xool lan la ko Sénégalais di wax.
Sol basket.
Yow sëgam bi nga nekkee président ngay génn ñu lay yuuxu, wax na ba nga nekk président. Bu ñëwee mu xool Sénégalais li leen métti, dinañ ko exprimer par A ou B. Exprimer nañ ko par les urnes ci élection présidentielle yi passé. Moom Macky Sall bu ñëwee, ils vont encore l'exprimer. Am na ñoo xam ne nag moom lañ àndal, bu génne dinañ ko tàccu, ne ko alwaar bur gédé, yaa fi def lii, yaa fi def lii, génne ko livre am, taggal ko ay maam, mu problème. Ñooñu tey aussi on respecte leur position. Mais quand même sénégalais yi nga xam ne dañoo am beneen avis contraire, ñoom aussi dañoo war a respecter seen position, malgré ne bu ko kenn dóor, bu ko kenn saaga, bu ko mais quand même
Non, ay
Ay, dóor moom.
Mais quand même ku ko gis sañ nga koo laaj naka la yore woon li nga ko dénk ci 12 at.
Voilà. Voilà.
Voilà.